Xam nga lu tax Adama dafa am Xaabil, Xaabil jur njaboot gu bare, ñu nekk ay saay-saay ak yeneen i doomam. Siisa jur njaboot gu bare, ñu nekk ñu baax. Ñaari extrémités yi la jël, taaw bi ak caat mi. Taaw bi jur ñu bare, kenn baaxu ci. Caat mi jur ñu bare, ñëpp baax. Muy Siisa. Siisa, Anos, Xaynaan, Maxlaayil, Bard, Idris. Gis nga, mooy maamu Idris. Mut saxlax, Laamik, Nuux. Idris, Siisa mooy maamu Nuux. Nuux, Cham, Ham, Yaafas. Cham moo jur Hóod, Ham moo jur Saalix, Yaafas mooy maamu Zulxarnayn, mooy seen maam.
Ligne bi.
Ba léegi ligne bu baax boobu. Donc ñoo wàcc di wàcc di wàcc ba ci Ibrahim.
Lii laa bëggoon mu leer.
Waaw, moo tax gis nga ko. Kon donc Siisa mooy maamu Ibrahim, mooy ko ligne bu baax bi. Mais bële nag mun na ma Yàlla baal, bon, bu ma ne nii li tudduma ko ligne bu bon, parce que xëy na bàyyi mooy ñu xam, parce que Darmasil mam fa fekk ku ñuy wax Jiijit moo ko jur. Jiijit ku ñuy wax Tawbiil moo ko jur. Tawbiil, Xaabil mooy maamam. Darmasil moo jur Fawmiil, Fawmiil moo jur Taxardos. Mooy Nuux. Ñooñu la fekk mu nekk descendant yoo xam ne ay saay-saay la ñu daan jaamu seen xërëm.
Opposition ba léegi.
Opposition.
Si ñaari lignes yi.
Très bien, mais comme àddina boobu après du ko tukkal, moo tax mu coupé. Inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan, daal di tëb wa ali Ibrahim wa ali Imrana alal alamin, parce que léegi dafa am beneen génération bu ñëw bu Ibrahim. Moo tax du gis la reine d'Angleterre mu ne moom descendance ñu yàgg nañu fa, le temps bi yàgg ci ñoom, mujj gi seen xol yow wow, parce que duñ ko dundalee, duñ ko dekkilee, duñ ko arrosé zikr, duñu nàmm seen ruux ak seen xol ci tudd Yàlla. Moo tax seen xol yi mujj wow, ñu mujj nekk ay faasiq. Yàlla ko wax de. Léegi yii yëpp, takk bi yëpp, te mu des yu baree baree nag, yu baree baree desaat ci loolu. Nga ni ko fi kupp naan ma gisuñu ko ci Ibnu kenn. Mais yow, franchement, est-ce que nit nga, sëñ bi? Est-ce que sérieusement tu es sérieux? Est-ce que dëgg-dëgg da nga bëgg nga gëm Yàlla, bëgg nga jaamu Yàlla? Est-ce que dëgg-dëgg sincèrement jullit nga? Ñu wax la yëpp, alxuraan wax la, nga bëgg a rey alxuraan, bëgg ko supprimer, naan non, alxuraan yi mu wax yëpp amul solo tant que gisuñu ko ci xadis.
Ci xadis, te xadis bëri yoo xamante ni.
Te xadis dafa am wér ak wérul.
Yu ñu falsifié.
Am na ay doute, ay nit ña ko wéral gisul yonent bi, ña ko wéral gisuñu yonent bi, musuñu ko gis. Ñoom it comme yow lañ mel. Xam nga ki ñëw 200 ans après yonent bi, ki ñëw 1000 ans après yonent bi, ñoo yem. Xam nga ni war na, jaadu na, farata la, yell na ñu màggal guddi gi nga xam ne mooy guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ala kulli xaal, yàlla na Yàlla nangul ñu ko ñun ñëpp. Bu ko defee, ñi ngi nuyu la xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour, di ko ci ndokkeel bu baax a baax a baax a baax, di ci ndokkeel taalibe Cheikh yëpp, di ci nuyu njabootuk Seydi Hadji Malick yëpp, di ci nuyu njabootuk maam Borom Touba yëpp, di ci ndokkeel njabootuk maam Seydina Limaamu, njabootuk Cheikh Omar Foutiyou, njabootuk Sénégal gépp, julli ci Sénégal yëpp, ñi fi nekk ñëpp ci këru tasawuf yëpp, di nit ñu baax, di nit Yàlla yu baax, di nit ñu bëgg diine, ñu bëgg Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñëpp bëgg, ñëpp bëgg, incha Allahu. Ñi ngi leen di ndokkeel ñëpp, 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 di ndokkeel Sénégal, di ndokkeel ñi ñuy suivre nag seen émission Al Kawn. Bu ko defee, ñu dellu siwaat ak yéen ci seen buntu. Voilà, bu ko defee tey nag maa ngi ci ànd ak sama benn rakk, sama frère, sama xarit, sama soppe, en même temps sax sama sëriñ, muy sëriñ comment?
Mouhamed.
Ma jégal, maa ngi jégal de, Mouhamed. Gars yi, ma si benn tur bi rek laay jël.
Waaw, bu la neexee.
Voilà, Mouhamed, dama doon bañ a indi tur boobu dafa wolofal lool.
Waaw, boo tax.
Dafa aadawe, dafa cosaana.
Li nga ne sëriñ sax moo tax ma jox la Mouhamed bi. Ndax sëriñ bi si tur boobu rek la mën a aju.
kay Waaw, voilà, sëriñ, waaw, Mouhamed moom danañ nangu moom mu doon bu dee sob sëriñ moom ñëpp koy nangu.
Moom moo tax.
Ala kulli xaal.
Nangul la ko.
Waaw, voilà, mi ngi noonu. Bu ko defee, bu ngeen gisee nag tey, gis ngeen ni sëñ Ngañ, sëñ, je veux dire Njaga ñëwul, barakallahu, parce que ñetteel bi moo ko dóor bang. Njaga, oustaz Njaga, bu ngeen ko gisul tey, loolu moo ko waral. Ñetteel bi ko dóor bang mu xam.
Mënoon nga bañ a siiwal.
Non, bëgguma ko woon a wax, mais xam nga comme gars yi dañ ma koy laaj. Dañ ma ko laaj quoi.
Nga ne leen dafa feebar rek, dafa am benn accident bu ndaw.
Ah non, comme bu boobaa day kii, foog ma wax ni mu demee rek. Ñetteel bee ko.
Lii boo ko defee, ñi am ñaar bëgg am ñett dañuy ragal.
Ah non, mais bu ñu ragal, mën naa am xëy na moom la mu def ba tax ñu fëgg ko bang ba mu xëm, moo ko xam. Bang lañ ko dóor mu ni xàndak, mu nga foofu ñu yóbbu, ndeysaan.
Ndeysaan.
Bu ko defee ngeen ñaanal ko, dafa xaw a grippe. Moo ko jàpp, ñu grippe bee ko xaw a laal. Grippe bi moom defe naa ne bàyyiwul kenn, boo xoolee nit ñëpp koo gis et cetera.
fan yi xaw na Fan yi xaw na
moo ko xaw a jàppale tout. Ma ni woon kon ma kii xool ñu Cheikh Tidiane Hadj Malick, moom tamit reeri gàmmu yi moo ko téye.
Moo ko jàpp ba léegi.
Ma ba léegi ma nga Tiwaawoon ñu bisil Hadj Malick Dieng. Reeri gàmmu yi Moo ko gàllankoor. Ma nga Tiwaawan ñuy dàmp. Ba léegi nii Mënagul ñibbi si.
Dafa def affaire njengeen.
Xam nga moom ma ngoog affaire jangeen yi la def, loxo bay dox. Dafa jël boolu cere mu fël, boolu tufee mu bombardé, boolu supp yaag ya fa nekkoon, ceebu jën ak lépp.
Man damaa defe ne sax Njaga Samb, pour man looloo ko jàpp.
mu rajaxe.
Xam nga sàmbeen yeeg ñi sant Kebe, ñoom it pour man loolu moo leen dal.
Waaw, mën na nekk, waaye moom bang biñ ko dóor moo ko kii noonu, ndeysaan. Yal na Yàlla defal ko tawfeex.
Amiin, amiin.
Defal ñëpp tawfeex.
Amiin, amiin.
Baarakallahu alhamdu.
Amiin.
Bu ko defee nag ñu ànd ak tey kon suñu frère bu ñu neex, bu neex a àndal, muy Mouhamad. Ñu ngi koy ziar, di la dalal, di bég ci sa présence. Mouhamed, bismillah.
Auzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada, sayidina wa habibana Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum téléspectateurs yu Malikia, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte jàkkaarloo ak yéen, di leen ndokkeel si li ñu jóge, waaye di am mbégte jàkkaarloo ak yéen. Mbégte bi nga wax si man la ëppee. Waaw, dama maa ngi la koy wax sànq, maa ngi la naan xëj na bokkoon na si ree bi bokk ak yow plateau, ndax naw bi ñu la naw, waaye suufe gi nga sew suufeel sa bopp, ndax boo demee ba di ma wax sëriñ, man mënu ma ko natt lu dul si turu sang bi ñu teg si sama der, foofu laa koy nattee. Waaye leneen lu dul loolu, yaay féete sëriñ bi, man nangu nekk taalibe ngeen samay kilifa. Malikia, man nee naa maa fi ëpp chance, ndax ma bokk naa si ñi fi gën a ndaw, waaye ki ëpp li muy côtoyé borom xam-xam yi nga xamante ni Yàlla dogal na li mu dogal ci ñoom. Moo tax Yàlla na Yàlla aar leen, Yàlla sàmm leen, bàyyi leen suñu kanam. Professeur, ñu lay ndokkeel, di ndokkeel jullit ñëpp ci li ñu jógee, di ndokkeel xalif bi ak njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick yëpp, waaye képp ku nga xamante ni jullit rek ñooy ndokkeel. Yow xaw ngaa gàmmu sax ci bi ngay dugg, ndax man yaa ngi ma doon plongé si sa nuyoo rek, yaa ngi wax li tax ñu waroon màggal guddi gi. Wax nga si yoo xamante ni waaw yu doy waar la. Waaw, yàkkamti woon naa ñu yegg si nuyoo baa ngoog, jarul muy sori ndax sa nuyoo matale na, dañ ciy sof suñu bos rek.
Baarakallaahu. Waaw, macha Allah, bu ko defee mi ngi noonu. Xam nga guddi mawlud moom, guddi nabi moom, ala kulli xaal, Seydi Hadji Malick du koy caaxaan.
sallallahu Radiyallahu anhu. Wallaay, wallaay.
Donc lu mu xool ba def ko rek, maanaam def ko farata la.
Wallaay.
Ndax moom lu xaw a sikki sàkk sax du ko def.
Du caaxaan.
Nee na bu ngeen gisoon nit muy dugg ci asamaan see ko génn, di doxloo garab yi, di dekkal mbëtt yi dee woon, bu ngeen ko gisee mu wàcc sunna lu toll ni tarfatal ay ni, bàyyi leen ko mu dem, xam ni seytaane buy dox la.
Est-ce que Cheikh Seydil Hadji Malick.
Xam nga kon kooku du sàggane sunna. Ni mu ragale mooy sunna, ni mu ragale mooy sunna, ragale woo ko gayndeek njolloor. Maanaam boo gisoon gaynde ci digg manding, yéen ñaar cundum, tiit gi ngay tiit. Moom Seydi Hadji Malick bu bàyyi woon sunna lu toll ni tarfatal ay ni, tiit gu raw googu lay tiit.
Allah.
Moo tax mu ñaan yonent mi ni ko wa ahla tibaa i sunnatin fi taraaw mi, Yàlla na nga def man ak sama ñoon ñu nekk ñuy topp sa sunna.
Wallaay.
Te Seydi Hadji Malick du ñaan lu mu amul, li muy ñaan da koo am. Boo ko gisee muy ñaan rek, xam ne la muy ñaan da koo téye. Ñaan nga ñaanu cant la, du ñaanu ut. Déedéet, Seydi Hadji Malick ñaanu lu muy ut. Ñaan goo dégg mu di ko ñaan rek, sant Yàlla la ci moom, da koo téye ba noppi.
Allahu akbar.
Lan la Seydi Hadji Malick mas a ñaan?
Donc mën nañ ne ñun lay dimbale, kon ñun ay taalibeem lay ñaan.
Dimbali. Lan la mas a ñaan? Seydi Hadji Malick musul ñaan dara ci yi ngay dégg yëpp, ay fala budda ak ay taysiir ak ay nangam nangam. Li ñu mën a wax ni Seydi Hadji Malick nuru na lu mu mas a ñaan mooy lim dem Màkka ñaan Yàlla utal ma suuf bu ma tuur sama ñaq. Loolu force nga ñaan ko, farata la. Loolu mu nekk néewul may ma alal, sama suuf bu ma tuur sama ñaq.
Muy ñett Ya mu ñaanoon.
Ñett ya mu ñaanoon. Donc loolu ala kulli xaal, loolu ngay niroog lu nit di ñaan muy niroog alalu àdduna. Suuf bu ma tuur sama ñaq ba bañ a dundee dërëmu taalibe, parce que loolu lay éviter moo tax. Kon loolu par force daf ko war a def moom, daf ko war a ñaan Yàlla.
Allahu akbar.
Bu ko ñaanul woon Yàlla, ñu wiñaar loo xam ni ko foog nga ñaan ko Yàlla, parce que moom foofa xaj.
Dëgg la.
Mu ñaan ko Yàlla. Mais li ci des yëpp lan la fay ñaan Yàlla? Da koy bàkk rek, da koy tagg rek. Yow yaay jaam bu gudd bi, man maay jaam bu waye bi, yow yaay buur bu baax bi, man maay jaam bu lompañ bi, maay walaakaana bi, maay ki ñàkk, maay ki toroxlu, maay ki suufe, yow yaay ki am ki yërmande. Ay tagg rek la ji sëriñ Loo leen loo dégg mu naan Yàlla, Yàlla nag ma def ma nekk ñu topp sa sunna, da caa nekk ba noppi ba pare.
Wallaay dëgg la.
Moo tax boo gisee mu naan naauzu billahi min shari kufaari shari nasara shari salaati.
Tawaadu, wàccee boppam bi, nekk jaam gi.
Waaw, habdun jalil, moom yooyu lay wax boppam de. Sëñ bi, man de as njaam laa su waye di su suufee su tuuti, yow nag yaay buur bu màgg bi. Xam nga bu doon man la ba nga may dégg may lim sa jox ma ci xaalis bi lu tollook nangam, tool yi naa ci am, nag yi naa ci am, ñu xam ne man mi maa ngi ñaan dara.
Waaw waaw, oto yi rafet.
Loolu c'est clair. Waaye toog fa naan Yàlla yaa gudd, yaa rafet, yaa baax, man maa waaye di maa tuuti, maa sofe, kooku du ñaan di sëriñ bi. Ak cant Yàlla la rek.
Moo tax Seydi Hadji Malick mus na ñaan Yàlla, da koy sant rek.
Allahu akbar.
Da koy sant rek. La mu ñaan Yàlla contraire ba la. Ala himati fajal ilahi aliyatan li an sirtu urran xaalisan li kulli wijhati.
Wallahi.
Yàlla, Yàlla na nga dàq lépp lu bakkan war a bëgg, lu ma war a bëgg, dàq ko mu sori ma, ma bañ ko bëgg. Mooy def ma walaakaana. Waaw. Dàqal lépp loo xam ne sama bakkan war na ko bëgg, moo xam muy alal, muy doom, muy taalibe, muy ay sëriñ, na ma sori, na muccal, raxasal sama bakkan ci yooyu ba duma ko bëgg.
Mu sorile ko àdduna.
Waaw, ndax ma mucc di as gor su sell, dajale ñett yooyu.
Donc pour nga mucc nekk gor gu sell, fokk Yàlla soril la yi muy sorilu noonu.
Sori yëpp, boo ci soritul mënatoo mucc. Boo bëggee ay doom, ay jabar, ay kër, ay tool, ay nag, xaalis, mais mënatoo mucc. Da ngay nekk jaamu ñooñu. Moo tax mun li an sirtu xurran, ndax ma mucc, xaalisan li kulli wijhati, ci lépp lu mën a doon, ma nekk gor su sell. Pour nga nekk gor, fokk da nga dul jaamooti dara, da ngay jaamu Yàlla yi kese. Bu boobaa ngay soog a nekk gor. Ñun ni ñuy tuddee gor du gor. Kenn moomu ma, kenn yilifu ma, man gor laa. Déedéet, doo gor, parce que gor jaamu sa bakkan nga, jaamu sa alal nga, jaamu say doom nga, jaamu ñooñu nga, jaam nga yow. Yaay jaam bi barey buur, ndax sa alal dalaa moom, say doom dañ laa moom, say soxna, say tool ak say nag, lu ne yaa ngi dar dari ca loola guddeeg bëccëg, di leen jaamu te doo ko yëg. Mu yëg ni moom, comme moom bëggul daraam di jaamu kenn ku dul Yàlla kese, mu ne Yàlla dàqal ma yooyu, bu ko defee ma jublu lu yow kot, du ma bëggati kenn.
Allahu akbar.
Ndax ma mucc, muy benn, di as gor. Léegi ma gore, léegi nekkatuma jaam, waaye yamu ci gor ga, mu ne gor gu sell nag.
Donc daa am gor. Waaw. Am gor gu sell.
Waaw, am nga gor ak gor goo xam ne sellul. D'abord jaam bi nga xamante ni si nekkatul jaamu dara, waxuma jaamu nit, nekkatul jaamu kenn lenn, nekkatul jaamu lenn, nekkatul jaamu kenn, mooy ki nga xam ni bakkan ak doom ak alal ak i tool gàllankooratu ko, amatu ci soxla, wan na ko ginnaaw, dëddu na ko, buggatu ko. Kooku nekkatul jaamu lenn. Léegi nag mu dese ko lan? Doon gor. Bu boobaa bu réaliser loolu nag, nekk gor pire boo xam ne gore na ci lépp. Bu goree ba pare nag mu dese ko, est-ce que ngoram googu laabal na ko? Mu ne nag mu def ko mën xaalisan, mu nekk ko sell ci lépp lu mu mën a doon. Donc loolu la góor gi doon. Moo tax ala kulli xaal.
Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amiin, incha Allah. Bu ko defee bisimilah, xam naa
Waaw, xam nga mënuñu woon bañ a wax si góor gi.
Ala kulli
xam naa ne bu ñu siy wax, yow sax prévoir wax si, dañoo dugg rek mu nekk loo xamante Ku tudd gàmmu, wax li si xew, mënoo dérivé, mënoo bañ a dérivé si Cheikh Seydi Hadji Malick, lu naturel la.
Wallaay ndeysaan. Effectivement.
Mu mel ni biñ fiy mujj mooy nuyu Oustaz Ndiaga Samb, di ko ñaanal wér. Moom laa fi toogal, xaw ma ndax dinaa mate li mu doon def. Waaye maa ngi fi àggu su fin bee ñu jugé ko.
Waaw, ña nga bandaas bopp ba, ña nga bandaas bopp ba.
Mu mel ni bi ñu fiy mujj, yaa ngi tolloon si yonti Yàlla Xuut. Léegi ñu war a dem si yonti Yàlla Saalix. Mais professeur, balaa ñuy dugg si histoire bi, dañu jóge si gàmmu, yaa ngi koy wax sànq.
Waaw.
Nga nekk ku nit ñi di seetaan, ku nit ñi di déglu. Ñu soxla sa appréciation si gàmm gi ñu génn. Boo si doon joxe sa appréciation, li si génn si ay leçons ak li si am si ay waxtaan, ci mujjanteel gi nag am na yenn polémique yu si génn, yoo xamante ni nit ñi jàpp nañ ne am na fa te warul woon fa am. Ah, ma la si doon laaj. En général, gàmmu ren bi, yow lan moo si sa appréciation?
Macha Allah. Gàmmu ren gi li ma ci gis mooy réussite 1000 %.
Alhamdulilah rabbil Alhamdulilah.
À tous les niveaux. Ci ku doon déglu gàmmu gi nag laa wax, ak ku gàmmu tax a jóg, di nga gis ni réussite 1000 % moo fa am.
Alhamdulilah.
Macha Allah, à tous les niveaux. Organisation bi rafet na. Journée yi niñ ko encadré rafet na. Nit ñi waxtaan ya fa am, waxtaan yu xam-xam yu kawe ya fa am.
Wallaay.
Ah.
Wallaay.
Jóge Souleymane lam fa waxtaan.
Wallaay.
Ci burdu yi rek déjà, ci burdu yi. Keroog maa ngi koy wax, ma ne ko man de bi nga nee gars yi daal dafa am ñoo xam ni Yàlla lañ bëgg, am ñoo xam ni ci bagage Yàlla yi lañ soxla. Ma ne ko fa laa bloqué, man mënatuma avancer. Parce que foofu laa taxaw, ma ne effectivement ma yëg ni ndekete man ci bagage Yàlla yi laa bëgg. Damaa bokk ndekete man ci ñi bëgg bagage Yàlla yi ci laa bokk, ci laa ko soog a xamee. Xam nga ñi bëgg bagage Yàlla yi da nga leen di séddale deux parties. Daf ci am ñoo xam ne bagage yi àddina yi lañ soxla, mooy dama Yàlla jox ci kër yeeg tool yeeg oto yeeg nag yeeg jabar yi. Am koo xam ne ci bagage yi Yàlla yi alaaxira yi la soxla, mooy naa dem yomal xiyaam Yàlla jox baax na.
Aljana.
Waaw, boobu baax na. Yàlla jox ma àjjana, jox ma ci tool yu mag yi ma am ca.
Boole ma si ñuy texe.
Ñi texe. Am koo xam ne bëggut yooyu, moom jëri ji fi Yàlla ci boppam lay wër, kooku mooy ki soxla Yàlla.
Ngërmande Yàlla.
Ngërmande Yàlla. Yàlla ni bu taxaw yow ma xam Yàlla ni ko gërëm naa la, bég naa ci yow, te woroo ma.
Kon tolluwaay la, ay tolluwaay la.
Ay tolluwaay la. Mu ni woroo ma. Kooku mooy ki bëgg Yàlla, ki nga xam ne Yàllaa ko intéressé, kooku la. Ñi si des ñëpp bagage Yàlla yi lañ soxla. May comme man ci laa soxla, mooy ceeb yeeg tool yeeg yooyu, ma gis ni man maa ngi ci première kii bi laa nekk. Ma ne ko léegi dinaa jéem a góorgóorlu, jéem a bokk ci ñi nga xam ni deuxième kii bi lañ bokk, palier bi.
Ah, déedéet.
Waaye ci premier palier bi, maanaam waxta pour wane ne rek waxtaan yi fa jaar yëpp, macha Allah, xam-xame na ci ku bëgg a déglu, ci ku bëgg a déglu xam-xam. Ah, Maodo Fall, sama mag ju baax jooju, sunu sëriñ bu baax boobu, macha Allah, lam fa waxtaan kenn musu ko gis. Ñeneen ñi fa jaar ñëpp, atuwaarkàlla, macha Allah. Sëriñ Maodo, xam nga moom mi ngi noonu, boo ko toogee rek dégg xam-xam.
Xam-xam boobu.
Sëriñ Maodo Fall, boo toogee déglu ko rek dégg xam-xam, jàngaat lu bare bare bare, macha Allah.
Maanaam si fin burdu bi kenn xamul lan la.
Ala kulli xaal, mi ngi noonu. Kon donc yooyu moo fa am, réussite totale la. Incident ba fa am, dégg nañ ko ci sunu ñaari frères yooyu. Effectivement, muy Abdou Aziz Ndiaye, Abdou Aziz ak sama frère Oustaz Modou Fall.
Oustaz Modou Fall. Ak ñeneen sax ñu bari ñu nekkoon ci kër gi.
Voilà. Donc non, donc ñoom ñaar la ñuy considérer comme épicentre détail boobu. Te wax dëgg Yàlla, ñoom ñaar ñooñu ñëpp, man dama leen a apprécier, dama leen a bëgg d'abord. Man Hadj Madiama dama leen a bëgg.
Ndeysaan.
Bi ci jëkk mooy bu dee Oustaz Modou Fall, sama frère la su ma neexee, ndax way juróomu góor xam naa ko. Maag moom bu bali Dakar yi tàkkoon, ñooy bokk route nationale bi ba Kébémer, moom mu jàdd, ma continuer dem Sàkkal.
Yéen a bokk fi ngeen di wëññeeku.
Ñooy bokk, voilà, dañu ñëw ba Kébémer, moom mu jàdd, man ma continuer dem Sàkkal. Ma xam papam El Hadj, mu nekk ku baax a baax a baax. Suñu kat ñi bu ñu ko daan def, dafay dañuy jox xaalis bu bare, dañu daan ñëw kër mu yëkkati xaalis bu bare jox ñu. Ñu ne lii moom dama leen ko paas la ba pare. Léegi nag mu soog a ñëw nag indi participation ci kat ñee bi. Daanaka ñëku nag daf ñu ko daan jox. Donc ak mu nekk ku taalibi Cheikh dëgg dëgg dëgg, nekk ku bëgg kër Seydi Hadji Malick dëgg, way juróomu góor. Donc moom tamit mu ñëw nekk ku Sénégal yi bëgg. Ala kulli xaal. Ak mu nekk ku Sénégal yi bëgg. Moo tax bu gis yenn wax yi, critiques yi, bu mu ko jëlee négativement, loolu rek laa koy ñaan, bu mu ko jëlee négativement, parce que moom dañ ku ñuy suivre la. Xam nga, ku ñëpp di déglu bokkut ak ku ñu dégluwul. Ku ñëpp di déglu, loo def dañ koy interpréter, loo wax dañ koy interpréter, loo def loo xamante ni si jaaduwul, dañuy ñëpp dañuy taxaw ni jaaduwul, ak lu ñu la bëgg-bëgg nag, comprendre nag. Mais donc loolu bu mu ko jël négativement, na ko jël ak philosophie rek, noonu moo gën. Mais nit ku baax la, parce que Tiwaawan la gëm. Bëgg na kër Seydi Hadji Malick. Xam nga mënoo ñeme sama wax ni gëm ko, dafa ñëw pour saboter. Ñëwul pour saboter normalement, logiquement bokk li ñu xam. Li ma gëm bokk man personnellement. Ñëw fa pour saboter. Mais mën naa am benn instant boo xam ne bàyyiwu ci xel, peut-être jox ko importance, mu nekk loo xamante ni si lu yàq la, parce que nit rek la. Man mën naa ñëw Tiwaawan, ma wax fa wala ma def fa loo xamante ni si lu yàq la. Te du ma si rendre compte.
C'était pas intentionnel.
C'était pas intentionnel. Nit ñi may xool ni ma hey, ni nga doxale du noonu, ma ne eh, wax nga dëgg kat. Loolu rek mooy nit, loolu du la wàññi dara. Ñu taxaw wax la nga ne ah, wax ngeen dëgg de, maa ngi jéggulu, man kat ni ma doxale dama juum, kon man de jublu ma ci woon loolu. Du tax nit ñi bañ la, du la suufeel mukk. Day tax au contraire ñu gën la bëgg rek. Loolu nit ku yaatu dënn mën na ko accepter, ku compréhensif, nangu ni nit nga, jaamub Yàlla nga, da ngay juum. Mais nekkul question de ay soxoree, ay iñaane, dañu soxor. Non, non, bu mu wax loolu, bu mu wax loolu, loolu kiiwul, loolu rafetul, gënul. Bu mu wax ay nit ñi dañu soxor, dañu nangam nangam. Nit ñi soxoruñu, amuñu problème. Mais dafay fekk ni nit gàmmu Tiwaawan bu amee yu xaw a mel noonu am, fokk nit ñi wax ko. Rawatina ci koo xam ne ñëpp lay suivre. Parce que ñëpp a koy suivre, nit ñëpp dañ koy déglu. Léeg-léeg nga déglu ko ci waxtaan, mu waxtaan ci Seydi Hadji Malick, sa xol sedd. Léeg-léeg nga déglu ko mu waxtaan ci Serigne Babacar Sy ba nga daanu. Léeg-léeg ma suivre ko ci yu mel noonu. Donc bu ñëwee waxee noo xamante ni si tamit tey jii ñëpp ni ñu tàccoo li mu waxtaan kontaan ci, bu waxee njuum si tamit dañuy tax ni ko defee, ni nga defee du nii, loolu du dara. Parce que yëpp genn kër gi la. Bu dee Abdel Aziz moom tamit, macha Allah, nit koo xam ne vraiment fierté la ci kër gi, bu la neexee nga wax ko. Parce que gis nañ taxawaayam, taalibe Al Amin la. Al Amin du jël koo xamante ni si kuy yàq la quand même. Loolu war nañ ko mën a comprendre, n'est-ce pas? Bu doon ku mel neneen, Al Amin du ko taf ci boppam. Parce que du nitu caaxaan moom. Est-ce que comprendre nga? Donc moom mu nekk ku baax, am taxawaay, am lu bëri lu mu liggéey Tiwaawan, am fa yéene yu rëy, am taxawaay bu rëy bu mu fa dëgër, bu mu fa def.
Dëgg la.
N'est-ce pas? Ñëpp xam ko ci loolu. Vraiment mu fësal ko, wane ni wane péetéem, wane ni moom taalibe Seydi Hadji Malick, wane ni moom taalibe Al Amin la, ba pare nag jëfe ko nag.
Waaw.
Kon donc loolu dañ koy apprécier. Na nga mënee ku mel noonu nga doo ko bëgg. Na nga mën a gisee ku mel noonu doo ko bëgg, nga koy détester, di ko def noonu, mënul nekk bu fekkee ni bëgg nga kër Seydi Hadji Malick.
Wax dëgg Yàlla.
Mais n'empêche nag bu mu demee ba loolu xew, parce que loolu dafay nekk yoo xam ne peut-être programme wuñ ko woon, dafay ñëw spontanément. Mën nañ toog ci biir dal bi rek, mu waxtaan bi neex, mu xumb, affaire yi xaw a déborder. Loolu ça arrive. Man na ma dal, mën naa toog ci benn dal, ñuy waxtaan, waxtaan wi xumb, mu jigi rek tamay dugg ci, n'est-ce pas? Bu boobaa Da ngay xam ni rek, ah, ñun kat exagéré nañ ci niñ doxalee. Bu ko defee, bu nit ñi critiquer, nga jël ko ak philosophie, mais buñ ko jëlee négativement, parce que nit ñi amuñu benn intention di leen bëgg, di leen yéene lu baaxul, parce que ñoom ñu baax lañu ci kër gi, ñu baax lañu ci Tiwaawan, ñu bëgg lañ ci Tiwaawan, ñu bëgg lañ ci kër gi, ñu bëgg lañ ci tarixa bi. Kon donc amuñu, nit ñi amuñu intérêt, nous n'avons pas intérêt ñoom di leen suufeel wala ñuy wax ci ñoom lu négatif, parce que buñ ko déggee ci ñoom daf ñuy metti ñun.
Dëgg la.
Daf ñuy metti dëggantaan. Abdoul Aziz, bu ñu déggoon ci moom lu négatif, daf may metti, parce que man na am na bët bu ma koy xoolee, mooy kii kat am na lu muy wan ci jeunesse bi boo xamante ni si wane benn détermination, benn cofeel ak benn engagement bu am importance boo xam ne doxalee na ko. Donc ala kulli xaal, mais ni ñu doxalee noonu ci guddik mawlud du lu ñuy gërëm.
Waaw waaw.
Dajale xeeti nit yu mel noonu ci barab bu mel noonu, ñu doxalee noonu, wax dëgg Yàlla, kenn mënu ko gis tamit di ci kontaan.
Wallaay dëgg la.
Wax dëgg Yàlla.
Wallaay dëgg la.
Mënuñu ko gis tamit di ci kontaan, di ci bég. Foog ñu ne ah, lii kat gi du nii.
Dëgg la.
Lii kat warut a doxale nii, lii kat bëgguñu ko tëralee nii. Bu ko defee ñoom tamit ñu comprendre ko rek, parce que xam nga seytaane dafa bëri pexe.
Dëgg la.
Moo tax nag yooyu yëpp daf ciy am, bu boobaa lu ma ta bàyyi xel la.
Xam nga li nga wax nii, nit ñi mënuñu si noppi. Ndax nag wuyu jiwuñu, demuñu ngir suñu coow, xëyuñu xëy rek créer suñu bopp mawlud. Dafa am ku woote.
Àlla kulli xaal.
Dafa am ku woote mawlud, woote ne nañ ñëw màggal guddi gi. Am nu mu ko tëralee, am nu mu ko daan defalee, mu am ay normes yu mu koy defee. Normes yi nag ba léegi ku si boole lu si bokkul, mu feeñ.
Wallaay.
Moo tax wax ji am. Mais bi ngay tëj léegi da nga ne seytaane. Mu mel ni li nga jërëjëf ku baax, professeur, da ngaa baax. Parce que ñu ngi dégg nit ñi ni ñuy attaqué, mais yow ñu gis ni ngay waxee ak ñoom, ñu sentir ne yaa ngi wax ak say mbokk, ñoo bokkal pas-pas, ñoo bokkal fi ngeen nekk. Di leen wax dëgg, di leen wan ni lii nga leen di wax kat du ne da nga leen bañ wala da nga contre, waaye da nga leen koy wax parce que yow yaa leen ko war a wax ndax li ngeen bokk. Man nag ma am si beneen dégg-dégg bi ngay tëj sànq, muy ne seytaane daal fu ñu ko xaarul rek lay jaar, pouvoiru Satan, c'est-à-dire boo xoolee li am keroog, on dirait que loxo seytaane moo dugg si événement boobu noonu. Te si say waxtaan daan nga ko faral di wax. Daan nga wax ne seytaane dafay dugg si milieu yoo xam ne yaakaaroo ko fa wala foogoo ko fa. Def si loo xamante ni dafay mel ni lu ñu organiser te fekk c'est désorganisé.
Exactement.
Dafa mel ni lii dafay similaire ak bi ngay wax si seytaane ak pouvoir am. Mu mel ni tey histoire bi daf lay jox raison si sa waxtaan boobu nga musoon wax.
Tout à fait. Xam nga mooy ay manipulation yi nga xam ne seytaan daf koy def. Xam nga seytaan toujours dafay fexee attirer benn attention. Boo xoolee tey jii Tiwaawan lañ fa liggéey lépp, benn coow boobu dafa xaw a nëbb lépp liñ fa def lépp ci waxtaan yu am solo. Dafa mel ni benn wax boobu rek moo feeñ, moom la télévision yi jël teg ko, coow li, ah, kër Aziz Ndiaye la fa xew, ñëpp média yëpp loolu lañ génne di ci wax, di ci coow, te pourtant dañ faa jàngale xam-xam yu yaatu, bëgg yonent bi, kan mooy Seydina Muhammad, kan mooy rasulullahi. Mais yooyu yëpp dañ ko suul, indi li nga xamante ni si lu éphémère. Donc loolu liggéey seytaane la, parce que ay manipulation moo mel noonu. Xam nga nit ki, seytaan mën na la utiliser te yow doo ko yëg, te pourtant sa yéene lu baax la. Xam nga tey jii ñoo ñu fa nekkoon, jàpp naa ni gàmmu si ngir jëmmi Yàlla, ngir jëmmi yonent bi, ngir jëmmi Seydi Hadji Malick moo leen fa indi. Mais seytaan mën na leen utiliser ñoom te ñoom duñ ci conscient, yàq lu baree baree bare te duñ xam ne ñoo ko yàq, parce que seytaan dafay liggéeyloo tout le monde, ah, day manipuler tout le monde.
Dafay liggéeyloo tout le monde.
Tout le monde, n'importe qui. Sa benn faille bu ndaw rek da koy exploiter. Kon donc yow jar liggéey nga ko te yëgoo ko. Faille bu ndaw, wàllu bu juum wax ni man la rek, seytaan da ciy jaar def ci bopp nit ñi leneen, ni leen kii mook Yàlla bokk koñ, kii Yàlla la, kii dégg ngeen li mu wax, kii xam ngeen ni moom mooy Yàlla pire. Bu ko defee ñu def ko Yàlla di ko jàmm.
Allahu akbar.
Donc utiliser na la benn faille bu ndaw rek nga def rek, seytaan utiliser ko, exploiter ko, dara du ko rëcc, dara du ko échappé. Dafay liggéeyloo ñëpp, nga conscient, nga bañ a conscient. Am na kuy liggéeyal seytaane, xam ni seytaane lay liggéeyal, ma liggéeyal ko. Am na koo xam ne yëgul ni moom seytaane lay liggéeyal. Am na koo xam ne ak ndofam ci la seytaane di jaar sànq sànq ñu bare. Am na koo xam ne ak réeram ci la seytaane di jaar sànq ñu bare. Am na yoo xam ne bëgg dara jaam ak bëgg cëram ci la seytaane di jaar sànq ñu bare. Day toog man boppam rek lay wax, man la, maa gudd, maag Yàllaa bokk koñ, maag malaaka yi ànd, bi ma duggee, bi ma génnee, ma ñëw, ma ni leen ñu ni ma maag ñoom, man boppam rek lay wax. Day fàtte ba mu jóge, dootul jariñ nit ñi ci Yàlla, dootul jariñ nit ñi ci yonent bi. Kooku dafa am. Am na koo xamante ni si dafa tekkee ko, dafa am lu ko dugg. Di nga fi gis bu su nekk ay nit yu woote, ñu woote ci tarixa Cheikh, jékki-jékki bi isolé wu fële ni Cheikh mooy ki nga xam ne amul moroom, Alaaji Malik amul moroom, Serigne Babacar Sy man ñëpp wax ci ñooñu ba nga kontaan, ñu jékki-jékki rocc ñooñu dugal seen bopp.
Waaw, nit ñi ngi woowee seen bopp sax ay xutbu zaman.
Ma ngoog Jëf moom, ñaata xut bu zaman ñoo fi ne?
Wallaay.
Da ngay xam ñu baree bari ñu tuddee seen bopp ay xut bu zaman, xëy dekk proclamé ni yow yaay xut bu zaman nga.
Yonent di sax ñu ngi koy dégg léegi.
Ma nga mi ngi noonu, parce que yëpp ay xeetu dof lañu yoo xamante ni si seytaan daf leen di utiliser. Xam nga seytaane bu ma gisoon ma xëy rek te dafa bëgg diviser, dagg daggate. Maanaam tey jii surtout lii may bëgg wax, ngir Yàlla nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Seydi Hadji Malick
Radiyallahu taala anhu.
dafa samp benn pic bu dëgër boo xam ni seytaane mënu ko dajji.
Est-ce que
S'il te plaît, seytaane mënu ko arracher.
Allah.
Mu jël ñépp lonk seen goj, seen buum ci pikkam boobu nga xam ne seytaane mënu laa arracher yow, ndax fi nga lonk moo dëgër. Est-ce que dégg nga ma?
Maa ngi lay dégg bu baax. Mu jël ñëpp.
Waaw, njabootam gépp.
Njabootam gépp, ñi aju si moom.
Moom ñëpp mu dugale laale leen, lonk seen càlla la ci pikk boobu nga xam ni seytaane mënu ko dajji. Bu ko defee ñoom ñëpp daf leen di garanti, daf leen di assurer, du ñu mën a dem, seytaane du leen yóbbu.
Est-ce que
Même bu ñu dofee, même bu ñu xam. Léegi seytaan li muy bëgg, gis nañ munu ñii mënu ma leen dindi, damay fexe ci ñoom, ma leen di jël par kenn kenn ku nekk ci ñooñu, ma gonflé la, gëm loola sa bopp ni la kër Seydi Hadji Malick gi ngay topp ëpp ñu la xam-xam, ëpp ñu la Yàlla, ëpp ñu la wilaaya. Lu tax ngay dem di woote pour ñoom? Da ngaa war a woote pour sa bopp, da nga war a taxaw xam ñi nga xam ne yow la taalibe yi, yow lañ gëm.
Allahu akbar.
Nit ñi commencé dikk naan la yow la, yaa bare xam-xam, waa Tiwaawoon duñ sa moroom, doo seen moroom, waa Tiwaawoon ëppale wuñ la dara. Ba mujj gi nga décroché sa càlla la, isolé wu, féet ak sa bopp, ànd ak sa mbooloo. Seytaane boole la ak mbooloo ama déroute, dugal ci pax te doo ko yëg, te doo ko yëg, parce que amatoo garantie, amatoo sécurité.
Amatoo kiiraay.
Amatoo kiiraay bu lay téye. Du bare xam-xam moo tax nga mën a dajale ay nit gindi leen ci Yàlla. Du bare xam-xam, ngir Yàlla, déglu baax li may wax, s'il te plaît. Du bare xam-xam, wallahi du bare xam-xam mooy tax nga mën a dajale ay nit gindi leen ci Yàlla. Da ngay nekk guide boo ko teg am xam-xam.
Donc mbooloo bu bari jotewul ak xam-xam dara.
Non, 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 dama ne nit ki, njiit li, kii gindiwaate, dajale mbooloo ñu da leen di gindi ci Yàlla, du bare xam-xam mooy tax mu man ko. Day nekk guide, nekk guide, nekk haadi, bokkut ak nga nekk ku am xam-xam.
Donc guide ute na ak savant.
Non, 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 non. Un guide dafay am capacité wu mën a rester sur le droit chemin te du ko wàcc, donte nag ful bi ko topp ak mbooloo meeg tagg yi ñu koy tagg. Loolu dafay nekk ci gène, c'est génétique. Gis nga loolu, ku fi sant xumma wala nga sant faal, nga xëy benn bis ber ko mu ànd ak mbooloom, balaa yàgg seytaan dina ko dérouter, mu ànd ak mbooloom moom dugg ci mbooy gi.
Professeur, taxawal, c'est-à-dire da nga bëgg a wax ne parfois dafay nekk ci deret.
Mais dafa nekk ci deret, nga xam ne dafay nekk ci deret parfois.
Léegi ñiy wax naan topp gi ñuy topp nit ñi nekkul ci askan wala nekkul ci sant.
Parce que xamuñu Yàlla de, moom ci askan la ko teg.
Ko yow dàq nga tees boobu.
Yàlla ci boppam laa la ci askan la ko teg moom. Moom Yàlla, man teguma ko ci de, Yàllaa ko ci teg, Yàllaa ko wax di.
Ah.
Inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan wa ali Ibrahim wa ali Imrana ala alamin. Man Yàlla maa yëkkati, maa choisir njabootuk Adama ak Nuux ak Ibrahima ak Imrana ñu diriger monde ba àdduna tukki.
Waaw, daa cité de.
Wax dafa cité.
Waaw.
Descendant wu ñooñu la wax. Ku bokkul ci descendant wu ñooñu, buñ la jiitalee ci mbooloo, bu yàggee nga ànd ak ñoom dugg ci mbooj, parce que nekkul ci sa deret nga mën a supporter mbooloo mu la topp, gëm la, naan la yàgg Yàllaa bokk koñ, yàgg malaaka yi ànd, nga reste jub, sëgg, wàcce sa mbagg. Da ngay gis Mawlaay Serigne Babacar Sy Mansour.
Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Boo ñëwee, malgré mbooloo yi leen topp, Serigne Maodo Sy, Sëñ Mansour Dabakh, Sëñ Moustapha Sy Al Amin, keneen ak keneen ak keneen, mbooloo yi leen topp, fu yi leen topp, bu ñu ma toppoon man maa jama faal fu ma jëm. Léegi ma génn nii leen maa ngi Yàllaa bokk koñ, Yàlla sama maa ngi Yàlla nii la demee.
Man da ngay waxal.
Ah, mais terewul boo ñëwee gis sëñ Baye Abdou Ndiol Fouta, noo koy fekkee? Mu sëgg, am kersa. Am kersa.
Wallaay, du siggi.
Waaw, di nga wax mu yëkkati la, jox la import ni la déedéet, déedéet, toogal ci kaw, toogal ci kaw, toogal ci kaw, nga toog ci kaw. Mun la Alaaji Malick, da ngaa yaakaar nitu Yàlla la rek, da nga kaa yaakaare wàllu yi rek, waaye wóoru la. Kan mooy wax loolu? Man dinaa ko wax, man dinañ ma teg foofu may waxati loolu. Boo ma fa tegee dootuma ko wax. Dama naan Alaaji Malick moom mooy Yàlla, Alaaji Malick ak Yàlla moo Yàlla si ñoom ñaar ñoo ànd. Man nag maay ki nga xam ni Parce que nekkul ci sa deret, c'est génétique, dañ koy mooñ ci sa ruux, dañ la koy tàggate, dañ la koy yare. Lu la nit ñi gën a topp, nga gën a am kersa.
Équilibre boobu du ku nekk moo koy mën a détenir, parce que li ngay wax nii, ñu ngi gis ñu ngi jam ñenn ñi si wax yu ëpp yi ñuy wax, donc loolu moo leen si dal.
Merci, loolu moo leen dal. Xoolal ñu ko fi def ñëpp ngir Yàlla. Xam nga dafa am loo xam ne man, s'il te plaît, man su ma la waxee benn affaire, man Hadj Madiama, da ngay dem nga vérifier ko quoi. Soxlawul sax ay kii. Xoolal ñi ñuy woo ñëpp, ñu sant neneen, ñu sant Sekk, ñu sant Njaay, ñu sant neneen, ñuy woote ay mbooloo. Lu ñuy mujj xëy xëy génne xut bu samaan laa, maa ngi nii, maay xut bu samaan bi, maag Yàlla nangam nangam. Foofu rek la ñu mujj. Da ngay mujj lu xaraam lu ne mën nga koo daganal, lépp loo doon daganal nga ni man su ma julliwul it nangam nangam, parce que nekk moo ñu ci sa ruux, bokkoo ci njabootu Ibrahim. Njabootu yonent Yàlla Ibrahim ñooy diriger diine ba àddina yi tukki.
Est-ce que
Ay descendant am, koo gis mu nekk wàll yu nekk nitu Yàlla bu bokk ci xet ak famille yi nga xamante ni si ñoom ñooy diriger diine ci réew mi, muy njabootuk Maam Borom Touba, njabootuk Cheikh Omar, njabootuk Seydina Limaamu. Da nga leen di xool ñooñu ñu mel, malgré mbooloo mi leen topp, est-ce que dana tax ñu wàcc raay bi? Da ngay dem Touba fekk li ñu gis sëriñ nga ñëw fekk sëriñ bi ëpp la kersa, gën laa yaru. Mbooloo mi topp ko, ay milliers de personnes topp ko, mu yor ay milliards, ëpp la yar yow mii xam ne ab tàggalu taalibe nga.
Dagguma la, tëjte burdu bi, maa ngi am ko ma koy waxtaanal, ma ne ko dañu toog zawiya bi, ñu toogee ñun ñu ngi toog, toogaay bi yàgg na, ñun ñoo gën a féetee ndaw kilifa yi, ñoo waxuñu ci âge, mais gis nga ni ñu toll ci mag. Seen âge sori na, nekk nañu ay mag, mais da ngay toog xool toogaay bi ñuy toogee. Sëñ Mansour Sy Dabakh, ñu koy ñaanal Yàlla sàmm ko, man moom laa xool ni mu toogee, ma rus a changé ni ma toogee.
Billaahi wal kitaabi.
Parce que dama ne kii âge bi mu am ak ni mu fi mu toll, ni mu toogee soppiwu ko ak mu toog fa ay wax toog lu teg ndax xorma ak tarbiya.
Billaahi. Wallaahi. Wallaahi. Billaahi.
Yow nga gën ko féete xale te mënoo muñ loolu, ngay gis différence boobu noonu daf lay jaaxal après.
Wallaahi, wallaahi, loolu foofu loolu nga koy jàngee. Lan moo tere ñoom, lan moo leen teree bàkku, lan moo leen teree wanewu? Rus nañ ko. Lu leen gën a topp ñu gën a am kersa, parce que seen bët dafa nekk ci seen deret, seen yokku. Bu leen neexee, bu leen naqaree, ñoom noonu la ñuy mel. Loolu lañ leen mooñaale. Ñoom bu leen neexee, bu leen naqaree, ñoom noonu la ñuy mel, parce que loolu lañ leen mooñaale. Mais man doomu surtout ceddo la, man boo ma defee, boo ma jiitalee milliers de personnes yi topp seen ma ginnaaw ma. Donc Yàlla, njabootuk Ibrahim ñooy diriger àddina bi ci diine ijalil mu zaman, njabootuk Imran ñooy diriger àddina bi ci nguur ba àdduna tukki. Moo tax mu indi Imran. Xam nga Imran yonent la. Imran boole woo ko ci yonent yi, Imran bokkul ci yonent yi. Donc en fait, en tout cas, en soi bokkul ci 25 prophètes. Bala ñu ne ma déedéet, 313 yeeg.
Waaw, 124 000 yi.
2000 nangam nangam. 124 000 yi possible, waaye 25 prophètes yi nga xam ne ñoom lañ Bokku ci.
yi ñu cité bokk ci.
Imran maamu yonent la nag, maamu yonent la, ndax mooy maamu Isa Ibnu Mariam. Ndax moom mooy, bu la neexee sax nga ne tamit, parce que anatu, je veux dire faaxut, góor gi ñuy wax faaxut moo am ñaari doom yu jigéenam yooyu ñuy wax Anatu bintu faaxut ak Isa bintu faaxut. Mu parce que dafa amul woon doom, moom góor gi ñaan Yàlla na ko Yàlla may doom, Yàlla may ko ñaari doom yu jigéen. Dañu woon su ma amee doom dama koy jox Jérusalem, maanaam day bale Jérusalem, parce que moo yoroon caabi Jérusalem ci jamono boobu, moom góor googu ñuy wax faaxut. Yàlla may ko ñaari doom yu jigéen, mu tuddee kenn ki Anatu bintu Faaxut ak Isa bintu Faaxut, bokkut ak Isa. Isa.
Isa.
Waaw, Isa bintu Faaxut. Ñu màgg, mu jël Anatu bintu Faaxut may ko Imran, jël Isa bintu Faaxut may ko Zakaria, Zakaria am ci Yaxya. Mu jël Anatu may ko Imran, Imran am ci Mariam, mu jur Isa Ibnu Mariam. Kon moom maamu yonent la. Mooy tax d'origine juive pure la moom Imran. Moo tax al Imran, muy la famille d'Imran. Ñooñu descendants yooyu, ñoom ñooy nekk souvent ay buur, ay roi dans le monde. Ñooy diriger àddina ci koom-koom, ci alal, ci nguur, ci pouvoir. Mais ñiy diriger àddina ci diine, ci Yàlla, ci mystique, nekk ay xut bu sama, nekk ay nitu Yàlla, nekk ay wàllu yu nekk ay borom xam-xam, mooy descendant bi duggee ci Imran. Moo tax Yàlla ni Inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan, mu supprimer foofu parce que génération boobu daf ko coupé après.
Alayhi salaam. Waaw, maa ngi koy dégg nga koy wax.
Après dafa tukkal àddina mu jeex.
Parce que Maa ngi la ko bëggoon laaj sànq comme contradiction li ñuy wax naan kullukum min aadam Wa Aadama min turab.
Voilà.
Waaw, léegi foofu laa la bëggoon laaj. Nga ne descendant yi mu cité si Aadama, te ñu ne ñun ñëpp si Aadama lañ jóge.
Voilà.
Nan lañ mën a différencier ñi nga xamante ni ñooy descendant, wala dafa ñëw ba si yonent Yàlla Ibrahim ñu mise à jour ko. Léegi descendant yi commencé si Ibrahim wala si depuis Aadama lay nekk?
Non, parce que xam nga lu tax Adama dafa am Xaabil, Xaabil jur njaboot gu bare ñu nekk ay saay-saay ak yeneen i doomam, Siisa jur njaboot gu bare ñu nekk ñu baax. Ñaari extrémités yi la jël, taaw bi ak caat mi. Taaw bi jur ñu bare, kenn baaxu ci. Caat mi jur ñu bare, ñëpp baax. Muy Siisa. Siisa, Anos, Xaynaan, Maxlaayil, Bard, Idris. Gis nga, mooy maamu Idris. Mut saxlax, Laamik, Nuux. Idris, Siisa mooy maamu Nuux. Nuux, Cham, Ham, Yaafas. Cham moo jur Hóod, Ham moo jur Saalix, Yaafas mooy maamu Zulxarnayn, mooy seen maam.
Ligne bi.
Ba léegi si ligne bu baax boobu. Donc ñoo wàcc di wàcc di wàcc ba ci Ibrahim.
Lii laa bëggoon mu leer.
Waaw, moo tax gis nga ko. Kon donc Siisa mooy maamu Ibrahim, mooy ko ligne bu baax bi. Mais bële nag mën na ma Yàlla baal, bon, bu ma ne nii li tudduma ko ligne bu bon, parce que xëy na bàyyi mooy ñu xam, parce que Darmasil mam fa fekk ku ñuy wax Jiijit moo ko jur. Jiijit ku ñuy wax Tawbiil moo ko jur. Tawbiil, Xaabil mooy maamam. Darmasil moo jur Fawmiil, Fawmiil moo jur Taxardos. Mooy Nuux. Ñooñu la fekk mu nekk descendant yoo xam ne ay saay-saay la ñu daan jaamu seen xërëm.
Opposition ba léegi. Waaw, Si ñaari lignes yi.
Opposition. Très bien, mais comme àddina boobu après du ko tukkal, moo tax mu coupé. Inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan, daal di tëb wa ali Ibrahim wa ali Imrana alal alamin, parce que léegi dafa am beneen génération bu ñëw bu Ibrahim. Moo tax du gis la reine d'Angleterre mu ne moom descendant Souleymane la, descendant David la, famille Imran lañ.
Confirmation li ngay wax mooy Yàlla bu ñu waree loo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko ne royal si Ibrahim.
Effectivement, royal sa maam Ibrahim, parce que moom mooy épicentre njub, moom mooy épicentre gëm Yàlla, épicentre mbaax, mooy source bi ci zahir, ci àddina, mais pas ci baatin.
Seydina Ibrahim
Royal sa maam Ibrahim.
Ci zahir mais pas ci baatin.
Waaw.
C'est très intéressant.
Mais bien sûr, mais parce que daf la bëgg a wan ni rek, Yàlla daf la bëgg a wan ni nit foog nga am kilifa.
Kilifa.
Foog nga am benn repère koo xam ne mooy sa kilifa, moo lay orienté ci diine, jëmal ni moom ngay jéem a roy bokk, moom ngay jéem a niru nirulu. Ñun dañuy jéem a roy Seydi Hadji Malick, Seydi Hadji Malick jéem a roy yonent bi Yonent bi nekk ki nga xam ne moom la Yàlla di wax.
sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu da la ñuy def. Te koo gis par force boo nekkee ci diine, par force loolu ngay def wala nga ànd ak seytaane. Ala kulli haal, par force di nga am benn guide booy roy di ko topp mbaa nga ànd ak seytaane. Amul solution, amul pexe, amul méthode, amul système. Falaa budd ala kulli haal loolu mooy am. Am njiit rek ji wala jinne doon sa kilifa. Li ñuy wax lu ko ku nu ñu koy waxee.
Ku amul kilifa.
Ku amul kilifa jinne doon sa kilifa. Moo tax jullit yi ni pëccët ni ñoom amuñu kilifa, amuñu sëriñ, nu ñuy mujje noo leen di gisee ñu koy mel, topp ñàll ak werante wu amul gàpp.
Ku ñu gis foog La gën.
Polémique. Waaw.
Démb rek maa ngi koy wax benn.
Doo nekk nit sax.
Ma ne ko la différence entre ñooñu di wax loolu ak ñi nga xamante ni def nañ tarbiya mooy yow mi sëriñ bi def si yow tarbiya, boo génnee koo gis da nga naan yaa ko gën a yées. Ñoom ku ñu gis dañ naan ñoo la gën.
Exactement. Ñoom ku ñu gis rek dañuy jàpp ne yow moom boo bokkut ca fa ñu bokk rek dañ lay romb rek waaxu fëlañ fëlañ dem. Ñàkk kersa, du ñu respecté benn doomu aadama. Moo tax du ñu am benn respect ci benn nit. Dañuy ñàkk kersa, dañuy ñàkk teggin. Magum yéefar da nga koy respecté. L'islam dafa jàngale sa waajur, même bu dee naankatu sàngara, am ñu wax ne am nga droit jëndal ko ko bu ko soxlaa, da nga koy respecté, da nga koy jox cër. Yonent bi ay waajuram yi nga xam ne gëmuñu ko woon, daf leen jox cër, respecté leen, fonk leen. Yonent bi ci boppam waajuram yi ko weddi moom daf leen a mas a respecté.
sallallahu alayhi wa Sallam.
Yow ngay lafar lafari fii, sa waajur gën la ci diine, ëpp la lislaam, ëpp la Yàlla, nga manqué respect mag ñëpp, parce que tout simplement bokk ñoo benn idéologie bu terre à terre boo jàpp ni mooy diine.
Wallahi.
Ak waaye di mënut a weesu loolu. Koo romb rek xool ko, boo gisee keneen ki nga jàpp ni peut-être xëy na yéen a bokk seytaane yi ngeen gëm, nga ànd ak ñoom ni ko mbokk, parce que yéen a bokk seytaane bi ngeen gëm di ko jaamu.
Seytaane bi ñu gëm.
Seytaane, ñoom seytaane bi ñu gëm di ko jaamu, jàpp ni diine la, def ko muy diine, te fekk ak neen la ñu topp, nekkuñ ci diine. Diine lislaam ci boppam nekkuñ ci, ci neen lañ nekk, mais duñ ko xam. Te bala ñu ko xam taxaw yomal xiyam, duñ ko xam yomal xiyam, ba bu ñuy dee lañ koy xam. Wala maa la waatal ci alxuraan loolu, bala ñoo génn àddina ci ngay xamee foo jëm ak yaay kan ak li nga nekkoon lan la, ci nga koy xamee.
Mais du munoo ko xam ni ci ay wax ju bare. Dafa nga ni mag ñii fi nekk, yow mën ngaa fexe fexe ba gën leen a bëgg Yàlla, gën leen a jub, gën leen a bëgg dëgg. Ci boo leen xamee, ci boo leen xamee. Xaw ma dof bu leen xamul, parce que boo leen xamul mën nga dégg nii rek, dégg tur Alaaji Malick, sëñ Babacar, Alaaji Abdou, nga dégg ay tur nii rek, yow nga bon nga ne ah, ñoo ñooy ñan? Parce que da nga koy gis ci jamono ji léegi, xam day dikk waaye sëriñ yi nangam nangam ban na di, parce que xamuñu dara. Ki xamul nan ngay def ba mu xam? Ki jàpp ni xam na, noo koy def ba mu xam te fekk ni xamul dara? Einstein daf ko waxoon, daf ne naka nga mën a jàngale ki nga xam ne dafa jàpp ni xam na alors que xamul dara?
C'est un ignorant.
Munu nekk. Léegi nag ñooñu comprendre ñi ñii ñuy waxal ñan lañu, xamuñu ban façon nit la. Da ngay dem nga gëstu kan mooy Seydi Hadji Malick.
Radiyallahu taala.
Nga jéem a xam kan mooy Serigne Babacar Sy. Nga jéem leen a xam ñooñu ngir Yàlla, ngir Yàlla tegal ma fële sax diine, jéem leen a xam ci jikko ak njub ak dëggu ba pare, jéemal xam ñooñu ci loolu rek, wallaahi nga xam ko. Bu ñu taxawoon ni la maa Yàlla, nga gëm ko. Waxin la rek pour dof bii déglu nga xam ne moom day jàpp ni ah non, nangam nangam nangam. Bu ñu taxawoon ñoom ni la maa Yàlla, di nga ne ko dëgg bëgg, parce que xam nga la Aboubacar Siddiq waxoon yonent bi, bi ñu ko sa waa ji nee na dem na ci Yàlla dikk, mu ne bu dee moo ko wax dëgg la, parce que da koo xam. Est-ce que dégg nga wax ngir Yàlla? Parce que dafa xam kii ban nit la, xam na ni lu mu wax rek loolu moo nekk.
Du waxantu.
Du waxantu. Yow boo xamee ñooñu, dina la wér ni ñii lépp looy bëgg ak di ko ragal ci bañ a mooy sunna ak bëgg a topp Yàlla, 1 milliard de fois la lu ko gën a ëppale. 1 milliard de fois, maanaam yow sax yéefar nga ci kanam. Ñun ñii bu ñu taxawoon ci kanamu Seydi Hadji Malick, ay yéefar la ñuy doon par rapport ak moom, ndax fa mu teg loolu. Ñooñu noonu lañ mel, bu dee ci mbaax, bu dee ci ragal Yàlla, bu dee bëgg jub, bëgg topp Yàlla, ci jikko, ci sacrifice ak xam-xam, amoo ci 1 milliard jëm par rapport ak ñoom. Benn waay bu kenn xamut lu mu doon, yëkk-yëkk ni poqet génn ci mbaar mi, ñëw taxaw rek naan leen waa lii du sunna, lii mooy xadis bi Ibnu dangam, nga lafar lafari topp ko, defe ni nit nga, fekk sa bopp bi am siir moo ci nekk. Ngeen baal ma ci waxin bi nag, parfois xëy na ñu reproché ma ni ma sax bu ma waxati ci ñooñoo ak yooyu, bu ma, je suis désolé vraiment, je m'excuse, parce que ñi nga xam dañuy bëgg di ma déglu. Donc vraiment, parce que tamit léeg-léeg dafa dul jaadu rek, dama dul supporter ngay gis ay nit yu représenté wul dara dara dara, amuñu ci Yàlla dara, amuñu ci yonent benn cër, di sànq ay doomi jàmbur, di leen gëmloo ay idées yu fausses, di leen gëmloo ni leen lii mooy diine, te lañ nekk dara du ca diine, du daray diine, xottu diine. Maanaam bu fekkoon watit watatu diine, xëy na watat wala ñu topp, mais topp yi xam jegewuñ sax diine, xamuñu sax luy diine. Mais ndeysaan ci convaincu que ni nag ci diine nga nekk, defe ne ay tubéy la ak ay comportement ak ay yooyu, jàpp loolu nga jàpp ni mooy diine quoi, ak xalabaate, xasaate, sànniwaate loxo, ku ne nga xas ko. Bu ñu jógee lu leen neex ñu wax ko ci mag ñi ak nitu Yàlla yu baax yi. Boo jógee dikk daal ni ñoom li ñuy def nangam, ñu la yow da ngay xaste. Loolu mooy li ma gën a jaaxal man. Damay xool ñoom ñii di ñii ñi leen déglu, ñuy wax lu leen neex, kenn du leen wax dara. Mais boo jógee daal ni leen yéen li ngeen def ay caaxaan la, am ñu dikk ni la yow da ngay xaste, oustaz, yow da ngay nekk fi di xaste, da ngay xaste.
Te ñoom ñu dëkk di xas sa kilifa.
Wallaahi, di xas sa kilifa, pourtant nga noppi di leen xool.
Neexul nag.
Waaw, boo diggee ni leen li ngeen nekk du ay caaxaan la, du dëgg, ñun la yow da ngay xaste, da ngay considérer ab julit yéefar, da nga koy considérer comme yéefar. Considéré wu ma leen comme yéefar, xaw ma yéefar lañ, xaw ma duñu yéefar, considéré wu ma leen comme yéefar. Waaye daal seen diine moom jar nañu xoolaat ko bu baax a baax a baax a baax. Bu leen Yàlla dimbalee ci tijjeeku tuuti nag, ñu am tuuti clairvoyance ngir Yàlla, danañ jàngataat yu baree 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 bare, xoolaat seen bopp la mooy diine. Sëñ bi, mënuma comprendre li may wax chaque jour, dama ciy delluwaat. Nga baal ma tey, xam naa suñu émission ci lii lay yem, boo deful ndànk, mais fokk ma defaat ko. Laaj ba ma leen laajoon daaw, maa ngi dellu soit leen ko laajaat ren ngir Yàlla. Nañ ma ci tontu comme ñoo ne ñoom nañ leen tontu ci xam-xam. Maa ngi ñaan Yàlla ñoom nañ ma tontu ci alxuraan. Xam nga alxuraan mooy xam-xam bi ci, maanaam alxuraan mooy fi nga xamante ni si mooy base yi ngay jëlee xam-xam boobu, mooy base bi nga xam ni Mooy source bi.
mooy source bi.
Luy wér fa nga koy wérale.
Source absolue bi.
Waaw, ngir Yàlla, luy wér lu ne alxuraan na ko wéral ba pare. Lu ñuy digle la, alxuraan na ko digle ba pare. Buñ ko gisul ci alxuraan, nañ bàyyi xel li may wax, nañ buñ ko fàtte ñoom. Bu ñëw sëlëm ko bëgg a jàll jox ci kaw loolu daal ni gisuñu ko ci sunna, gisuñu ko ci xadis. Bala ngaa wax xadis ak sunna, ngir Yàlla waxal alxuraan ba pare kay. Boo ko gisul ci alxuraan, nga soog ni gisuma ko ci xadis. Mais loo gis ci alxuraan mu ne fang loolu, pourquoi ngay dem di ngay wuti xadis boo ko weddee? Est-ce que di nga ngir Yàlla wax ci alxuraan mooy li nga xam ne mooy li wóor, mooy li wér.
Mooy li nga xam ne amul wér naag wérul, amul doute, ñëpp xam ne ñi nii la tukkee ci Yàlla, mu wàcce ko ci yonent bi, lii Yàlla ko wax noir sur blanc. Yàlla santaane wul ngeen waaraate ci xadis, Yàlla musu ko santaane. Yàlla li mu santaane mooy ngeen waaraate ci alxuraan. Nee na ngeen topp, topp, xam nga baatu topp alxuraan, ngeen waaraate ñu ko Yàlla fan mu ni ci alxuraan, musu la wax ci xadis. Fa zakir bil qur'aani, na ngeen di waaraate ci alxuraan. Alxuraan boobu nag la ñu jël, mu ne la hé sëñ bi, del dem ci jàkka ji suba ak ngoon di tudd Yàlla. Est-ce que dégg nga li ma la wax? Del dem ci jàkka ji, jox la place, jox la heure, wax la li ngay def. Fii buyutin hazina Allahu an turfaha wa yuskar fi asmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali. Nga ne ma non, gisuma ko ci hadis. Yow ba li ba mais loolu mooy lan? Kii lan ngay waxateeg moom? Kan moo gën a naafeq kooku? Alxuraan wax la lu leer nañ, ngay lijjanti hadis mi nga xam ne wérul, loo ko weddee. Est-ce que dégg nga wax ji ngir Yàlla?
Wallaay leer.
Ngay wër ci xadis, ngay wëri benn xadis ba ni gisuma ko ci xadis quoi, nga bëgg ko weddi parce que gisuma ko ci xadis, parce que gisuma ko ci xadis, nga koy bëgg a weddi. Yow xadis mi nga topp ci moom dafa am ay doute, daa am werante, dafa am coow lu dul jeex, wér naag wérul, ki ko wéral nit la, ki ko wérul gisul yonent. Nga am ñoo gëm seen buus, am ñoo weddi seen buus. Ku ànd ak yow ci façon bi nga bëgg dëgg la, ku àndut ak yow ci façon bi nga gëm waxul dëgg.
Nekkul ci dara.
Loolu ak neen la, ak lëndëm la, ak réer la par rapport ak alxuraan. Nga bëgg a weddi alxuraan ci boppam, bëgg a dëggal loo xamante ni si dafa am coow, dafa am dut. Nga bëgg a weddi alxuraan bi nga xam ne amul dut, te alxuraan lii muy wax ni cofu ko. Yaa may dégg? Cofu ko, wax ko wax bu xam ne dafa nuancé, nuancé wul, dafa clair. Fii ci biir jàkka yi, man Yàlla maa santaane ñu fay tudd sama tur suba ak ngoon, di ma fa sàbbaal. Loolu dafa am lu ñu nuancé, loolu dafa am lu ñu firi.
Man sax dama xamul ko tere tur Yàlla nit lan nga koy sant.
Loolu mooy wax ji encore.
Lan nga koy sant? Boo nee nit ki bàyyil tur Yàlla bi ngay tudd, wala bàyyi julli si yonent bi ngay def, wala bàyyi istixfaar yi ngay def, lan ngay def teg si place loolu?
Je ne sais pas.
Boo fa teg lan moo ëpp solo yooyu doonu si àdduna bi?
Sëñ bi, Yàllaa ko digle, insister. Wa ma kaana Allahu li yuadibuhum wa anta fihim wa ma kaana Allahu muadibuhum wa hum yastaghfiruna. Jaaduwul ci man Yàlla ma di leen buggal de, jaaduwul. Xam nga baat boobu dafa garaaw. Du ma leen buggal tant que ñuy wax astaghfirullah, waaye dañu warul, jaaduwul ci man Yàlla ma di leen buggal de tant que ñuy wax astaghfirullah. Loolu moo gën a garaaw. Jaaduwul ci man Yàlla ma di leen buggal tant que yow Rasulullah yaa ngi ci seen biir.
Allahu akbar.
Mooy moment bi ngeen toog naan allahumma salli ala sayyidina Muhammad Yonent bi mi ngi ci seen biir toog.
sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla mu ne du ma leen buggal mukk de tant que loolu mi ngi am. Nga dikk ni ko noonu, loolu ay caaxaan la. Yàlla wax ko ci jàkka yi. Yàlla ndax jotul, alam yaxni lillazina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min alxaqi. Ndax jotul, ndax jotul ci jullit yi ni gëm nañ Yàlla ngir Yàlla. Yàllaay wax de sëñ bi, ñëw ma la ibnu kenn nee na ndax jotul ci jullit yi seen xol yi toroxlu ci tudd Yàlla. Nga dikk ni waa non, zikkar mooy alxuraan, mun la wa ma nazala min alxaq, ak li wàcc ñoom ci dëgg muy alxuraan, parce que day bañ nga wax loolu. Bu wax lañ la tudd Yàlla la bëgg di wax, zikkar lay wax.
Allahu akbar.
Ngay dof dof lu ci loolu. Yàlla ni wasbir nafsak, muñal sa bakkan sëriñ bi, maa allazina, ànd ak ñi nga xam ne ñoom day yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashi, ñu ngi tudd seen borom suba ak ngoon ci jàkk ya, yuridina wajhahu, te sàkkuñu dul ngërëmal Yàlla rek lañ ci woon. Yàllaa ko wax de ngir Yàlla, du addis. Wala tahdu aynaaka annahum turidu zinata xayaatu dunya, bul wekki say bët ci ñooñu sëriñ bi di ko wekk ñeneen. Loolu la Yàlla wax de, ñiy tudd Yàlla, ñiy tudd Yàlla ca jàkka yi. Est-ce que di nga wax ngir Yàlla? Nga dikk ni ko sëñ bi loolu ay caaxaan la, gisuñu ko ci xadis. Yàlla ni waaw, yow mii bañ loolu, wa man azlamu, ana kan moo gën a mën a lëndëmal mi man ci ki nga xam ni mën a bañ na masaajidillaahi, masaajid ngir Yàlla, jàkka masjidda, te du leer na ci biir jàkka Yàlla yi, an yuskara fi asmuhu, ñu fay tudd turam. Yow mi bañ loolu, kan moo la gën a mën a lëndëmal? Yàlla mu ne wa saxaa fi xaraabiha.
Lii de dafa leer nañ.
Ngay xeex pour yàqu ko, ngay fexe pour yàqu ko. Yàlla ni ulaayka yii gaay maa kaana lahum, jaaduwul ci ñoom sax ñu di leen bàyyi ñuy dugg ca jàkka ya, lu leen leen menacé. Xam nga tax ma lool? Parce que ñoom ñuy tuddee seen bopp jullit lañ. Xam nga doon ay yéefar, Yàlla danaan buñ dugg ci jàkka ji. Yéefar bi sax moom soxlu ko naan ko bu dugg ci jàkka, bugg faa dugg moom. Mais ñii dañoo nekk tuddee seen bopp jullit, ñëw dugg ci jàkka ji, amoo droit tere leen. Yàlla ne nag ba lu ñu fay dugg na ngeen leen wax lu leer. Bu ñu fi duggee di indi seen caaxaan yooyu, na ngeen def lu doy waar. Moo tax mu ne jaaduwul ñu leen bàyyi ñuy dugg ci jàkka lu ci ragal, te ñoom dinañ daj merum seen borom, rëbbum seen borom dana leen topp àdduna ak alaxira. Ñàkk tudd Yàlla googu moo tax doo gis ci ñoom yërmande. Dama lay laaj, man li ma leen di wax na ngeen ko vérifier ngir Yàlla.
Yéen ñi may déglu ñëpp.
Laaj leen ñoom. Yaa ngi jàkkaarloog man rek naa ma dama lay laaj.
Déet, parce que yow laa gis.
Ah déedéet, professeur.
Si, si, si.
Man bokk ma foofu.
Yow laay am, yow yaa am problème fi nekk nii.
Man fi man wax dëgg Yàlla, question yi moom doo ko jëmale si man. Man adhéré naa si li ngay wax nii parce que ay alxuraan ngay wax, mun ma koo contredire.
Ñoom dama leen di laaj li ma leen di laaj, yaa ngi ñëpp ci bokk yam. Nañ est-ce que gis nañ ci ñoom ku tabe? Doo ko ci gis. Est-ce que gis nañ ci ñoom ku am yërmande ci jigéen? Dañuy toroxal jigéen. Seen plaisir, seen bakkanu bopp kese dañ koy jàppee objet de jouissance. Li tax loolu? Parce que seen xol ya dafa wow, fa xasat qulubuhum wa kasiru. Ñu bari ci ñoom dañuy nekk ay faasix, Yàllaa ko wax, parce que du ñu zikr. Alam yahni lillazina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min al haqq wala yakunu kallazina utul kitab min qabl. Ñu bañ a mel ni ñuy jiitu woon nga xam ne jotoon nañ ay téere, mooy ñoom ñu yàgg nañu fa, le temps bi yàgg ci ñoom, mujj gi seen xol ya wow parce que duñ ko dundalee, duñ ko dekkile, duñ ko arrosé zikr, duñu nàmm seen ruux ak seen xol ci tudd Yàlla. Moo tax seen xol ya mujj wow, ñu mujj nekk ay faasiq. Yàlla ko wax de. Léegi yii yëpp, takk bi yëpp te mu des yu baree bare nag, yu baree bare desaat ci loolu. Nga ni ko fi kupp naan ma gisuñu ko ci Ibnu kenn. Mais yow franchement, est-ce que nit nga, sëñ bi? Est-ce que sérieusement tu es sérieux? Est-ce que dëgg-dëgg da nga bëgg nga gëm Yàlla, bëgg nga jaamu Yàlla? Est-ce que dëgg-dëgg sincèrement jullit nga? Ñu wax la yëpp alxuraan wax la, nga bëgg a rey alxuraan, bëgg ko supprimer, naan non non, alxuraan yi mu wax yëpp amul solo tant que gisuñu ko ci xadis.
Ci xadis, te xadis bëri yoo xamante ni.
Te xadis dafa am wér ak wérul.
Yu ñu falsifié.
Am na ay doute, ay nit ña ko wéral gisul yonent bi, ña ko wéral gisuñu yonent bi, musuñu ko gis. Ñoom it comme yow lañ mel. Xam nga ki ñëw 200 ans après yonent bi, ki ñëw 1000 ans après yonent bi ñoo yem. Fekke woo dara, am ay nettali nga fi fekk ak ay bind. Nga bëgg a jël loolu wàcc ko ca àll ba, jël lii duufal ko naan gis ñu ko ci xadis. Franchement, est-ce que kii il est sérieux? Est-ce que kii bëgg na dëggantaan diine?
Jëlee si loo xam ne déggee naa si diw, mu déggee si diw, mu déggee si diw.
Waaw.
Nga ne noonu la àggee si yonent bi, nga jox certitude loo xamante ni lépp nangu nañ ne wala ñëpp nangu nañ ne.
Xam nga alxuraan Alxuraan mooy président, dafa mel ni président génn, loolu mooy alxuraan.
lu leer la.
Président bi génn, président Diomaye génn, di ko taxaw, ñëpp di ko gis, mu ne bu subaa ceeb bi wàññi nañ ko. Nga gis ko, seetaan ko, ma seetaan ko, ñu ñëpp nga seetaan ko, nga yow nga ne gëmuma ko. Ñu ne lu tax nga ne gëmoo ko? Nga ne parce que gisuma ko, dégguma ko ci journaux yi. Loolu mooy lan? Journaux yi mooy xadis. Boo leen wax ñu la waa képp koo xam ne yow da ngaa bëgg a suufeel xadis. Kan mooy suufeel xadis? Mais xadis day suufee ci kanamu alxuraan. Xadis mënut a yëkkati ko ci kaw alxuraan, du ko féete kaw. Boo ko bëggee féetale kaw, yow mii yaa du jullit.
Wax dëgg Yàlla.
Boo bëggee jël xadis teg ko ci kaw alxuraan, doo jullit. Kuy wër yéefar wala kuy wër naafeq na la jàpp yóbbu.
Sax est-ce que xadis bi contradictoire ak alxuraan mën nañ jàpp ne xadis bu wér la?
Ah mais bien sûr, bien sûr. Xam nga dégg xadis bi dëppoo nag alxuraan, nit a ko def, sa xel la yow. Par exemple bi dëppoo bi dëppoowul, selon man dëppoo na ak alxuraan, selon yow dëppoowul ak alxuraan, mën na nekk. Waaw.
Loolu mën na ne.
Ah bien sûr. Man nga jël benn xadis, yow nga indi benn ay alxuraan ni dëppoo na parce que nangam, man benn ay alxuraan ni man dëppoowul ak alxuraan parce que nangam. Mas naa cee tooñanteeg sama benn grand frère, mu ne ma gëm naa xadis bi yonent bi wax ni képp kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, sàmm bu nekk danañ ko laaj la mu doon sàmm. Ma ne ko lu tax nga gëm ko? Mun ma alxuraan. Ma ne ko lu tax? Mun Yàlla moo ne wattu leen seen sàmm, wattu leen seen bakkan ak seen bakkanu njaboot safara. Ma ne ko wax nga dëgg de, loolu mel na ni dëppoo na ak alxuraan. Waaw, ma ne ko man de damaa weddi xadis bi may. Mu ne ma tax? Ma ne ko alxuraan. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko Yàlla wax ci alxuraan ni yomal xiyaam benn bakkan du fa jariñ kenn dara, kenn amul fa kenn njariñ. Saa xam lu ma ko bëgg a wan, gëm naa li mu wax de. Mais lu ma ko bëgg a wan ni mën naa langaamoo leneen. Léegi ñun ñaar kan moo ci am dëgg?
Te li ngay wax nii sax dañ koy fekk si biir alxuraan yenn saay.
Voilà.
Yenn saay nga gis yenn ay yoo xam ne dafay mel ni dañuy paradoxal.
Exactement, et pourtant c'est pas paradoxal.
Waaw.
Amul ci alxuraan
lu paradoxal.
Lépp ànd, dañ ko Lépp benn sens la am, dañ ko déggul.
lépp ci benn sens la am. Léegi kan moo koy dégg loolu?
Voilà, xam nga tey jii da ngay gis Yàlla di la wax ci alxuraan ni asamaan si lañ bind ba pare soog a bind suuf si. Feneen fi Yàlla dikk ne la suuf si lañ bind ba pare soog a bind asamaan si. Allahu akbar. Léegi noonu noo koy déggee? Da nga am ne alxuraan moom nu mu def nii dafa jaawatle.
Benn bi mu ne summa stawa alal ars, benn bi ne summa stawa ala sama, benn bi mu tudd sama, benn bi mu tudd ars.
Waaw, xam nga dafa ni bi mu defaree suuf ba pare, fa xaala laha walal ardi ihtiya tawhan aw karhan. Mu ne mu suuf Mook asamaan dikk leen, fekk foobu wa hiya duxaanun, fekk na boobu asamaan mi ngi nekkoon ay nuage. Fa qaala lahaa, mu woo leen ñoom ñaar ne leen wuy si leen ma cig nangu wala cig lànk. Xaalata ataynaa taaxiina, ñu dikk ni ko wuy si nañ la cig nangu. Fa qadaahunna sab'a samaawaat, mu ngi soog a defar asamaan, fekk na boobu defar na suuf ba pare.
Bi muy woo ñoom ñaar yan la woo, asamaan ak suuf?
Asamaan boobu, asamaan si mi ngi nekk ay nuage, suuf si pare na. Ba yéen naka ngeen mën a weddee Yàlla mi nga xam ni moo bind suuf ci 2 fan, def ci ay rivière am, def ci maanaam montagne yi, génnee ay toolam, mu gàncax gi ñëw.
Verdure bi, waaw.
Verdure bi ñëw, mu fekk booba asamaan si ay nuage rek la, ay niir la. Mu soog koo woo ba mu dikk, mu def ko juróom-ñaari asamaan. Kon dafay mel ni suuf si la njëkk a defar, soo ko defar asamaan. Waaye boo demee feneen, contraire bi la lay wax, mooy ñun ñoo bind asamaan
ak suuf
ba pare soog a bind suuf.
Fi sittati ayyaami.
Waaw.
Xalaqa samaawaati wal ard fi sittati ayyaami. Foofu tamit, foofu asamaan la jiital.
Waaw, xalaqa samaawaati wal ard, bind asamaan yi ak suuf yi, parce que dañoo bokk événement, maanaam dañoo bokk nu ñu koy waxee fa dafa ne a antum ashaddu xalxan ami samaau bannaha. Xam nga asamaan la wax, rafaa samkaha fa sawa waxtasha waxraja Léegi nag walarda baxda zalika.
sam'aha laylaha duhaha. Daha.
Kon day mel ni suuf see mujjee ñëw. Walarda baxda zalika, ginnaaw loolu dañ ko soog a defar. Te pourtant bokkuñu événement, bokkuñu dimension bi muy waxee, bokkuñu moment yi, bokkuñu forme asamaan bi muy wax ak forme suuf bi muy wax.
Professeur, lii sama genre gi.
Bon.
Amuñu niveau dégg ko, amuñu niveau comprendre ko. Xam nga li ngay def nii, li nga doon wax sànq, maa ngi doog a nañu téléspectateur yu baax ñu doon xaar ñu àggali tey.
Saalix.
Saalix bi. Xam nga lii def si am solo, mooy li nga doon leeral nii sànq. Bu fekkee ne dañu ñoom dañu dëkkee di wax di jaxase xel yi. Daf siy baax parfois ñu dugg si yi mel nii, indiwaat yu leeral yu mel nii.
Yii dañ la cee mën a wax dara.
Xamante ni am nga niveau bi.
Yii ñoom dañ la cee mën a wax dara.
Waaw, moo tax ma ne yéen da ngeen war di ko wax, parce que ñoom yi ñuy wax mu ngi commencé jël ampleur.
C'est
Te wax dëgg Yàlla, da ngay dugg wax benn, ñaar, ñett, ñu ne la luy sa dalil, li nga wax nangam si débat yoo xamante ni dafay limité tellement que.
Luy sa dalil, ñoom boo leen ko laajee ibnu nangam la ñuy wax wala ibnu nangam nangam. Loolu du certitude. Est-ce que dégg nga baax li ma wax? Certitude pour ñi doful, waxuma ñi nga xam ne ñoom du ñu dégg, ñu taxul may wax. Xam nga man, baal ma, dafay am ci waxin dama ma sax man ne dafa am ay alxuraan boo xam ne daanaka daal man daal dama doon dusi ni non, man daal ay man li mu wax nii, man li Yàlla ni yonent bi man ndax yow da ngaa foog ni ñu bari ci nit ñi dañuy dégg mbaa ñuy xelu ni ko dañoo mel ni ak jur wala ñu gën a sànku ci loolu. Man boobu dama ne non, su ma waxee nit dina dégg. Am tax ba du an aksarum yasmauna aw yaqiluna in hum ka anhaami bal addalu sabilan. Ma ne non, man su ma waxee nit dina dégg. Mais ginnaaw gi moo waxee ak ay nit gis ñu tëx, ma wax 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 gis ñu gën a tëx, ci laa ni kon ah kon ndekete la Yàlla waxoon moo nekk. Am na ci ñoo xam ne ñoo jur gi ñooyam du ñu dégg.
Jëmmi nit rek la ñu yor.
Jëmm yi nit la ñu yor. Dafa am ñoo xam ne dañoo verrouillé, dañoo bloqué, mënuñu dégg li ngay wax ak loo mën a wax mënuñu ko dégg, parce que amul ci seen dënn leer gi leen di gindi.
Qulubihim marad.
Te leer googu di leen gindi, di tàkk ci seen xol, nekk torche bi leen di niital ba tax ñu mën a dégg Yàlla xam ko, nekkul ci ñoom, parce que loolu salaatal faatihi moo koy def ci nit.
Allah.
Salaatu ala nabi moo koy def ci nit, bëgg yonent bi moo koy def ci nit. Loolu Yàlla yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wa aminu bi, dafa wax ni topp leen Yàlla ak yonent bi, wa aminu bi rasulihi, bu ngeen ko defee yuxtikum kiflayni min rahmatihi. Yàlla mu ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha, ngeen ragal Yàlla, wa aminu bi rasulihi, te ngeen topp yonent bi. Ñu ne ko bu ñu ko defee nag, mu ne yuxtikum kiflayni min rahmatihi de, dinaa leen jox ñaari paar ci sama yërmande. Ñaari paar yooyu lan la? Dinañ ci ñëw.
Muy ban ak ban?
Muy mooy xaqiqatul ahmadiya ak mooy ñaar yooyu, mooy yonent bi ak Cheikhu Tidiane Chérif. Ñaar yooyu mooy alquran ak sunna. Ñaan yooyu mooy leeru alquran.
Wa ma arsalnaaka illa rahmatan Waaw.
lil alamin. Mu ne kon dinaa leen jox ñaari paar ci sama yërmande, wa yaj'al lakum nuuran, ma defal leen leer goo xam ni tamsuuna bihi, moom ngeen di gindeekoo ci kaw lëndëmi suuf. Leer googu fu muy nekk? Ci sa xol. Lu la ko may? Yonent bi.
Ci allahumma salli nga koy jëlee. Wa yaj'al lakum nuuran tamsuuna bihi wa yaghfir lakum, mooy effacer seeni bàkkaar boole ci. Yàlla loolu lépp fan la wax ñoo la koy may? Mu ne topp yonent bi.
Sallallahu
Topp yonent bi mooy lan? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatixi lima ughliqa. Yaa ngi topp nabi, toppatoo Muhammad Ibnu Abdallah, mais yaa ngi topp Muhammad nabiyallah.
Comme dugg nañ fi ba toon taxawal, xam naa temps bi li si des bariwul. Da nga wax léegi ne yaa ngi topp nabi, waaye toppaloo Muhammad wala Sayyiduna Muhammad, ñu baal ma si sàllalu.
Ibnu Abdallah.
Lan mooy différence bi?
Xam nga, bu fekkee ne da ngaa dëkkoon Màkka, dëkk ak yonent bi, man ngaa nekk yéefar topp yonent bi, waaw.
Nan la yéefar di toppee yonent bi?
Bu yonent bi yéegee mu yéeg, bu wàccee nga wàcc, bu añee ceebu jën nga añee ceebu jën, bu solo xaftaan bu weex nga sol xaftaan bu weex. Man nga ko, fu mu dem nga dem fa.
Waaw, roy nga ko de, te yaa ngi ko topp.
Roy nga ko, waaw. Muhammad Ibnu Abdallah nga roy, waaye loolu nabi Yàlla.
La mooy roy nabi Yàlla?
Waaw kay, mooy nga roy ko ci ruux, mooy nga xëcc, nga pompe, nga branché ci ruuxam, mu wàccee ci yow leeri nabi, leeri nubuwa, ba tax nga yëg Yàlla ci noo xamul. Nga branché sa ruux laa la wax ci ruuxu yonent bi, mu wàccee ci yow leeri nubuwa, mooy nabi.
Donc su ma la déggee, branchement boobu, cordon bi mooy salaat al fatih.
Mais allahu ala kulli haal, moo tax nga ni wal haadihi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al fatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiril xaq bil xaq.
bil
Léegi nag wal haadi ila fan siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Nga branché sa nafs ci busam, ñun la sa ruux branché ko ci mu ci bus ci ruuxam. Nga ne allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati mutahaqiqati haitati bi markazi lfuhumi wal mahani wa nuuri al akwani al mutakawinati alxaadimihi saahibi alxaq rabbani albarqi astai bi mudun arbaahi almaliyati li kulli mutaharradin min albuxuri walxawaani wa nuuri kalaami allazi malakta bihi kawnaka alhaitati bi amkanati almakani. Allahumma salli wa sallim ala ayni alxaqi allati tatajalla min urush alhaqaiqi ayni almaarif alaqwam siratika taami lasqam. Allahumma salli wa sallim ala talxati alxaq bi xaqi kanzil azam ifadatika minka ilayka ihatati nuuri almutalsam minka ilayka ihatati nuuri almutalsam sallallahu alayhi wa ala alihi salatan tuarrifuna biha iya. Sa ruux moo tax indiwoo Muhammad ci biir Jawharatul Kamal, indiwoo turu Muhammad, indiwoo turu Ahmad, parce que génn nga cadre Muhammad Ibnu Abdallah, yaa ngi ci Muhammad Nabiyallah, yaa ngi ci ruux bi. Amul tur bu rationnel bu nit ñi di tudd, convention ñu tuddee la Modou Ndiaye.
Ñu ngi si les vraies fonctions yi nga xamante ni moom la yonent bi gàlloo.
Waaw, exactement, moom la lay inspiré. Yàlla ñëwul rek pour ngeen topp yonent bi, bu añee ceebu jën ngeen añee ceebu jën, bu solee xaftaan bu weex nga sol xaftaan bu weex. Déedéet, yooyu mooy lan? Loolu mooy diine.
Ak loolu c'est forme bi la nii rek ci kaw.
Waaw, sikki mam nii la meloon. Fan nga ma si kan mu la wax yonent lan nga naka ngay d'accord nii? Xam nga nit, man damaa bëgg ngir Yàlla nit nga respecté au moins yow say logique, sa logique yow nga respecté ko quoi. Soppi sa bopp baaxul, araam na. Soppi sa jëmm araam na. Ba pare nga ne yonent bi da daan xeesal sikkimam, waaye xeesal sa der araam na. Ni yonent bi da daan fuddan sikkimam, day xeesal la rek. Yonent bi daan xeesal sikkimam, loolu fu mu am? Du dëgg. Am na fu mu am?
Ah professeur.
Mas ngaa gis ku gént gis yonent bi? Maa ngi laaj ku mas a gént gis yonent bi sikkim bi xonq.
Ñi ko gént nañ ci tontu, man gént guma ko.
Kenn musta gént gis yonent bi sikkim bi xonq. Sikkim bu ñuul kukk nga koy gisee, am tuuti weex-weex yi muy briller. Sidi Hadji Malick jàngal la ñi sikkim ba na meloon, musu ko fuddal. Ay waxi picc la. Yow ngay xeesal sa sikkim, kon kay xeesal dagan na. Mën naa xeesal sama der. Uy laaj ban différence moo am? Damaa soppi bindu Yàlla gi. Sama karaw bu xonqee ma ñuulee ma xonqal ko, damaa changé bindu Yàlla gi. Loolu mooy dëgg. Léegi man naa gore si topp méthode boobu, topp suivi kii boobu, respecté ko. Kon léegi comme am naa droit fuddan sama sikkim, am naa droit fuddan sama yaram, xeesal ko mu xees pecc. Ay wax la rek, xam nga sëñ bi moo tax.
Jërëjëf professeur, wallaay jërëjëf. Ah, Fatou Bintou joxe na kii bi. Xam nga ne nañu téléspectateurs yi baal bi ñuy dugg sànq, yaa ngi ma naan tey daal dafa mel ni yëguma kii bi.
Nekkuma
ma trahir, ma trahir, loolu nga ma wax.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax bi ma sentiree ne yaa ngi dugg si biir émission bi, bëgguma la ramener, parce que li ngay génnee xam naa ne dafa nekk si yow te loo bëggoon wax la.
Dëgg la.
Moo tax téléspectateur dinañ comprendre loolu moment bi nga naan nañ ñu baal tey ci lii la ñuy yemale suñu émission. Te nag wax dëgg Yàlla, man dama fay toog rek ngir gunge la. Li nekk seen dënn war a génn, damay koy bàyyi mu génn. Te nag importance bi si am fi ma toog ni maa ngi jot ay message, ñu ngi naan ma li ngay leeral, c'est-à-dire li ngay leeral si ne tarixa Cheikh si li mu tegu si alxuraan, ni nga ko génnee si ay alxuraan yi, néew nañu koy def wala néew nañu ko mën a def. Yow yaa yey ne duñ la fekk si lii, ndax nag amul ay alxuraan bu mën a contredire lii nga wax.
Waaw, déedéet.
Ce fut
Loolu laa leen laajum depuis daaw jéeg, depuis gàmmuk daaw gële, ñu leen ngir Yàlla indi leen ma benn aaya alxuraan bu xaw a niroog lu koy tere. Man laajuma leen bu koy tere. Xam nga lii alxuraan digle, alxuraan digle ko noir sur blanc, wax heure yi, wax place yi. Xam nga loolu xanaa lu nit tëx tëx wala nga dof dof gis nga ko.
Dëgg la.
Léegi man li ma lay demandé, lu gën a tuuti, lu gën a ñàkk fayda laa lay laaj ngir Yàlla, mooy rek indil aaya buy xaw a niroog lu koy tere. Man ma démissionné ci tarixa Cheikh, dem sama yoon. Bu xaw a niroog mënoo ko am, nga naan ma ay ibnu diw nee na ba pare bëgg ma déglu la.
Ibnu Faat Law.
Mais quand même, soyons un peu sérieux quoi. Nañu nekk nit, nañu nekk jullit. Bu ñu bëggee nekk ay jullit, nañu topp tasawuf. Bu ñu bëggee nekk ay jullit, nañu topp alxuraan ba pare soog a topp sunna. Alxuraan ba pare soog a topp sunna. Alxuraan mooy féete kaw sunna. Sunna boobu am na, mu ngi noonu. Ala kulli xaal, ñu ngi jégalu comme temps bi jeex na.
Jeex na, waaw, jeex na.
Baarakallahu alhamd. Xam naa yow mën nga tëj li ngay tëjee rek après.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla mbégte laa si am di wax Oustaz Ndiaga, xam naa après dinaa la woo nga noté ma xool ndax ni ma fi toogee woon wala yow yaa may noté par rapport ak émission bi. Kawee na kawe boo xam ne je pensais même pas que ne dinaa ko mën a gérer. Xaw ma si sa appréciation nu muy demee. Mais li may tëjee mooy thème ren bi, innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Man foofu laa tënk jullit ñi.
Ala kulli xaal.
Waaw, parce que nag li essence su dund mooy nga am jikko yu rafet, di ko gis ci sa morom.
Jeex na.
Léegi nag mënoo di wooyee sa bopp jullit te di takfiir nit ñi, di gis ci ñoom lu dul lu négatif. Waaw, foofu laa ko jàpp. Ñoom nañu xool ci seen bopp rek. Bu fekkee ne yonent bi Yàlla daf ko fa wàccee ndax ay xulu xam ñu roy ko ci moom, nañ xool ñoom li ñuy def fan la takk ci jikko ju rafet.
Wallaay wallaay.
Buñ ko xoolee dinañ natt seen bopp seen jullit, natt ñeneen ñi ci seen jullit.
Doo ko ci gis.
Loolu laa amul lu may tëjee. Kontaan naa trop ci waxtaan.